Championnat européen daanaka leen mu commencé mois d'août.
Waaw, mois d'août, waaw.
Ana tey lan nga jàngatee ci li nga xam ne tey moo di transfert yeeg actualité yi nga xam ne tey moo xew ci football?
Booy transfert yi, maa ngi ko gisee, transfert yi surtout suñu joueurs internationaux Sénégal yi, transfert yi baax na daal. Gars yi daal gis naa def nañ ay transfert yu baax. Aussi tamit par rapport équipe nationale, joueurs yi dinañ mën a am temps de jeu bu baax pour suñu international yi quoi.
Mais comme man jàngat ma si am rek, xam nga defar na football tamit, mais yàq na football, ndax am ñoo xam ne football tamit métier lañ ko def te dañ ciy gagné seen xaalis def dara, mais tamit yàq na football trop, ndax am na yenn somme yoo xam te bu ñu la ko proposé nit tamit nga am ay famille, am ñoo xam ne ne sa ginnaaw tamit doo ko mën a rejeté. Mais comme tey ay Cristiano Ronaldo, ay ñoom Messi, ñooñu leen def nañ ko si football, kon dem si naar tamit yàqul leen dara pour gagner seen vie pour foofu. Am na yenn loo xam boo ko amee football jarul ngay daw ci football yenn daw yi, mais nag ndeer dina rey football européen yi, ndax tey joueurs yu mag yëpp bu ñu dawee dem naar tey comme Ligue des champions comme ni doon neexee te dootu amul benn niveau bu ko fu muy egg fa.
Ni ma ko jàngatee rek, mun naa wax ne jàpp ne football bi léegi, xam nga loo gis des fois dafa am ay jamono, te ñoom Europe peut-être xëy na xamaguñu ne mbir mi mi ngi changé. Day dem ba si yàgg, toog ba si yàgg nga gis nga am xaalis, des fois nga toog ba si yàgg mu gis ñàkk. Noonu la football demee nag, da ngay toog ba si yàgg football bi dox si sa dëkk, nga toog ba si yàgg dootoo gisati football bi. Europe nag loolu moo leen di bëgg a dal te yëgaguñu ko, ndaxte boo xoolee professionnel yu bëree baree baree bëri léegi ñoom seen bopp ñi jël nañ leen, maanaam Arabie Saoudite ak ñi nga xamante ne moom mooy ay Qatar, jël nañ li nga xamante ne moom mooy joueurs yu mag yi di leen di andi foofu noonu. Kon mën naa ne jàpp ne gars yi bu ñu jàpp ne football bi dafa niveau, parce que ñi am ñi mën a football ñëpp, naar yi jël nañ leen, arabe yi jël nañ leen. Question tamit am na fa muy que xaalis baa nga fa. Xaalis nag day jënd lu bari, mais peut-être xëy na xaalis am na lu mënta jënd, am na lu mënta, mais football toujours ñoom ña mënoon a football ñi ngi mën a football, dinañ am compétition, parce que du ma jàpp ne compétition mooy koo xam ku amul compétition mooy koo xamante ne toog na compétirul, mais ñoom la ñuy football 90 minutes ya ñuy football moom la tubaab yay football, niveau beeg mbir meeg yëpp ñoom ñoo yoroon li nga xamante ne mooy niveau bi foofu. Kon nag maanaam dellu si waat nan si li nga xamante mooy niveau. Bu ñu jàpp ne benn joueur dafa màgget, parce que boo xoolee Sadio Mané mi ngi am li nga xamante ne moom mooy 31 ans, mi ngi foofu noonu, ay ñoom Cristiano Ronaldo ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Messi ak ñoom ñëpp ñi ngi foofu noonu. Kon nag jàpp leen ne bàyyi leen xel ne maanaam ren jii dina am changement. Changement bi mooy lan? Ñu si bari Qatar la ñuy suivre léegi li nga xamante ne moom mooy match bi, ay Qatar, réewu arabe yi. Te tubaab yi bu ñu deful ndànk football bi dana jóge si léegi seen dëkk ñëw fi nga xamante ne moom mooy si naar yeeg si arabe yi, ndaxte ñoom ñi ngi koom-koom bi ñi ngi ak moom, te ñoom am nañ vision que ñoom ñi ngi commencé bëgg sax jënd club yu mag yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Europe. Kon nag bàyyi leen si xel ne am na leen loo xamante ne mi ngi dem.
Noonu la nga jàppee tey comme international li nga wax, international sénégalais surtout ay Sadio Mané, ay Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly dem fi nga xam ne moo di championnat Qatar, est-ce que jàpp nga ne foofu tamit c'est le haut niveau?
Waaw, c'est le haut niveau parce que joueurs yu mag yëpp actuellement ñu ngi foofu noonu. Pour l'instant ay ñoom Chris ñu ngi fa, ay ñoom Benzema. Pour moi, pour man daal, sama gis-gis daal, dinañ fa mën a am temps de jeu bu baax, surtout temps de jeu bi quoi, si par rapport yeneen club yi ñu newoon. Actuellement club yi ñu newoon daaw amuñu woon temps de jeu, surtout Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly amuñu woon temps de jeu bu bëri. Actuellement yeneen club yi ñu changé nii, pour man dinañ am temps de jeu bu baax pour mën a jouer équipe nationale quoi.
Mais dina xaw a gase lu bëri si football, ndax tey boo gisee Kalidou Koulibaly li mu wax dana man li ma naari fay tey mën naa see jàppale samay frères yu bëree bëri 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 bëri, ñoom ñëpp mën naa see jàppale. Kon da ngay jàpp ne tey am football, am ñoo xam ne dañuy football pour gagner xaalis, am ñoo xam ne dañuy football pour plaisir nii rek. Ndax boo gisee de coupe du monde bi passé bu yàgg ba ay Oscar ba mu footballee pare, amoon na niveau si football, mën naa egg fële si football, mais dafa bàyyi foofu dem ci Chine pour rek liggéey xaalis. Boo xam ne samay famille samay damaa gën a sonn ak affaire yooyu. Football nag day defar, mais am na lu bëri xam ne dina ko yàq daal sama gis-gis.
Waaw, ñaar yëpp dafa wuyu ñaar yëpp quoi, temps de jeu ak xaalis bi tamit. Boo xoolee Edouard Mendy ba mu signé contrat léegi yàggul yàggul, mais li ñu ko doon fay club yi mu jot a joué yëpp, li ñu ko doon fay, prix bi abordable quoi, ak présence am ak li nga xamante ne nii moom la incarné quoi. Pour man fi mu dem nii instant yi dina am temps de jeu, dina am xaalis.
Ci loolu Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy ak ñu ngi mel ni Sadio Mané nar a footballé fee nga xam ne tey mooy championnat Qatar, est-ce que loolu tey du indi li nga xam ne moo di baisse de niveau ci préparation fi nga xam ne mooy CAN bi ak coupe du monde bii di ñëw?
Non, dama naan du baissé wul niveau, parce que boo xoolee ñoom li ñu mënoon ñi ngi ko mën ba léegi. Man li ma jàpp si football ba ma daan football, man loolu laay wax, man gëmuma maanaam ñu ne la fii nga nekk affaire yi, mbir mi gëm sa bopp la. Waaw, parce que boo xoolee ñi jàng fii Sénégal ak ña jàng Europe tey jii nii, bu ñu nee woon ay étudiants yoo xamante ne ñoo nga nekk Europe, nekk France, ndax gis nañ fi Senghor. Senghor nit ku ñuul la woon te doon jàng jàng goo xamante ne bul comprendre, te bu demee sa tubaab ya da leen di daan, te ñoom ñoo tubaab ya ñoo moomoon tubaab. Kon nag damay jàpp ne football Dëkkul fenn. Nit ñi maanaam nan bàyyi loolu, jàpp li nga xamante ne boo ko xoolee rek gis nga ñi nga xamante ne ñi ngi parier si li nga xamante ne mooy foot yi. Des fois ñu wóolu équipe boo xamante ne dañ naan équipe bi nangam, équipe bu dee ñëw gagné ko. Kon nag jàpp leen ne bu leen jàpp ne na kon mun neen ne jàpp ne ñoom Sadio Mané toujours fan nekkoon ña nga fa nekk, suñ nekkul sax maanaam si li parce que dañuy nekk à l'aise, dañuy xam ne fan nekk dañ leen fa andi, danañ compétir. Bokkut ak Bayern nga xamante ne Sadio Mané des fois mu dugg mi-temps, des fois du dugg mi-temps. Mais ngeen jàpp ne loolu moom moo taxoon maanaam ñu andi ko foofu, dañ ko andi woon pour mu compétir. Suñu sañoon mu compétir li nga xamante ne mooy compétition yi. Te fii mu jëm ni incha Allah rabbi bu ko dara jalul jàmm dal ko ñoom ñëpp, ñoom Kalidou ñëpp, parce que dañ leen a wóolu ba andi leen fa. Yaakaar naa ne da leen football, da leen compétir 90 minutes yoo xamante ne am na fa si match danañ ko jouer incha Allah rabbi.
Pour man championnat Qatar championnat la kon yeneen championnat rek. Pour man pour jënd yeneen joueurs yi pour seen championnat gën a mun a développer moo tax ñuy def loolu. Kon yeneen championnat Europe yi niñ mel, pour joueurs yi ñuy indi seen championnat pour championnat bi mun a développer. Pour man loolu laa jàpp, seen championnat mun a développer, pour looloo tax ñu jënd yenn xeetu joueurs yi quoi.
Nga jàpp ne aussi championnat Qatar bi du yàq li nga xam ne tamit mooy football européen bi?
Mais da koy rey ba mu dee, bu continuer dina ko rey ba mu dee, dina ko rey ba mu dee ndax
Toll na ay Ligue des champions wala yenn tey championnat yi du ñu ñàkk li nga xam tamit mooy seeni potentiel.
Bu yeggee tuuti gi ñëppay dee laa la wax, dina rey football européen moom dee wet wet wet, ndax tey da ngay leeral tey somme yi prêt, somme yi ñuy jox nit ñi, xaalis bi ñu lay jox di la ko won tey jii amul kenn ku ko ñemee rejeté. Somme yi ñu lay tegal pour sa bopp amul kenn ko xam ne dina ko ñemee rejeté.
Parce que
Jàpp nga ne Sadio Mané dina quitté fi nga xam ne moo di Bayern Munich dem football fi nga xam ne mooy club saoudien yooyu?
Non, Sadio Mané moom bosa moom possible quoi, parce que Sadio Mané instant yi dafa nekk actuellement pour confirmation la nekk nii instant yi, loolu la bëgg a gars yi, loolu lañ comprendre, parce que gars yu bëri ñu ngi naan Sadio Mané dafa war a jóge foofu, dafa war a jóge foofu. Actuellement Bayern Sadio Mané confirmation la fa ñëwee, parce que li ñu ko jëndee woon ak daaw saison bu mu def gars yi xaare wuñ noonu quoi. Boo xoolee staff bi fa ne woon daaw, ñoom ñëpp année bi passé dañ leen a radier, dañ leen a dàq. Loolu yëpp si transfert Sadio Mané moo si wuyu si. Pour moi Sadio Mané pour man na toog Bayern pour confirmer quoi, parce que loolu la ñuy xaar si moom, te moom instant yi loolu la bëgg.
Noonu balaa ñuy tëj suñuy kàddu mooy nawetaanu Diourbel, ñii nee nañ day am, ñii nee nañ du am, parce que bari na ci yenn joueurs yu ci bëri lu ko mel ni yow li nga xam ne tamit moo di Diourbel di dem di football ci yeneen dëkk, ana loolu lan moo ko waral?
Parce que xam nga tey, parce que loo xam koo wax danaa nawetaan dafa amul Jurbel, te jàpp naa ne nawetaan bu amul Jurbel tamit am na joueurs yoo xam ne dañoo soxla compétition, am ñoo xam nag wax dëgg Yàlla dañoo soxla compétition, moo tax ñuy daw yi dem yeneen dëkk yi, sama gis-gis bu gàtt. Mais nag man jàpp naa ne nawetaan wartoo mën a ñàkk Jurbel daal, sama gis-gis bu gàtt.
Waaw, pour man nawetaan, pour man pour l'instant nii pour man nawetaan nañ bàyyi ba stade bi pare quoi, pour man sama gis-gis quoi pour nawetaan, parce que gis nañ yenn xeetu violence yu am ci yeneen dëkk yi. Gis nañ stade la ñuy jouer mais affaire yi day am violence. Gars yi ñu ngi fi tournoi, commencé ay tournoi fan yi, mais tournoi yëpp dafa am ay violence, surtout ay terrain vague la. Pour man nawetaan bu ñu ko bëggee jouer terrain vague dina beneen indi beneen xeetu violence pour Diourbel quoi. Pour man nañ bàyyi ba si kanam ba stade bi pare, gars yi mën a jouer nawetaan.
Waaw, sama point de vue mooy nawetaanu Diourbel, ginnaaw ñi ngi defar stade bi, ñu muñ. Waxoon naa ko, bind naa ko, wax naa ko, nan muñ te xaar li nga xamante ne maanaam moom mooy ñu defar stade bi ndax mu gën a yees. Xam nga buñ la defaralee ba mu rafet si ngay gën a mën a def li nga xamante ne moom mooy si compétition. Mais soo bëggee maanaam yow en voulant trop risque de trop perdre. Boo bëggee yow buñ la jëlee boo nee dañuy defar stade bi rek nga ne nan la may ba nga football say nawetaan, ñu pare nawetaan championnat ñëw, kon kenn du mës a defar li nga xam ne stade nan ko defar mu rafet bu baax a baax a baax, jekk ñu mën see football, football bi rafet. Nawetaan nag suñu bañ bëggee nag ay kii nan organiser ay compétition wala ñu dem si terrain vague yi football fa li nga xam mooy nawetaan. Su nekkee nag day am problème sécurité, ñu def ay tournoi football wala bokk ñu dem defari ji bokk nawetaanu mbay, équipe ASC bu nekk, pourquoi pas ASC bu nekk am tool, ñu def concours ren ñun ginnaaw football ñu def concours mbay, wala ASC bu nekk def concours nu mu tuddati sax commerce, wala concours nangam, concours boo xamante ne day andi économique bi, day andi dara. Ginnaaw football ñu xool beneen système boo xamante ne dañ koy def.